Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Ñu ngi sant borom bu tedd bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, nañu fàttaliku, bàyyi ni xel ne Yàlla sunu borom daf ñoo bind ngir ñu koy jaamu. Jaamu gi it da ko wutal aw yoon, jabal ay ndaw, ki ci mujjoon di yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam, ngir mu wan ñu yoon wa, wàcc ci moom sharia, ne ko waxal nit ñi nañuy jaar fii. Sharia boobu it nag ànd ak li ñuy wax xaqiiqa. Ñu war a boole ñaar yooyu, dox jëm ci Yàlla ngir wut ngërëmam ak boole gi ñu mën a mucc. War leen a boole boole goo xam ne it benn du ci lor moroom ja. Te loolu Imam Malik leeroon na ko radiyallahu anhu, wax ne yii dañ leen di boole ngir diine mën a mat. Dañuy boole fiq ak tasawuf ngir diine door a mat. Koo xam ne dafa yittewoo fiq rek te bàyyiwul xel tasawuf, kooku faasiq la. Koo xam ne daa bëgg yittewoo tasawuf te yittewoo fiq, ne kooku ab zindiq la. Waaye kii nekk jullit tigi tigi mooy ki boole fiq ak tasawuf, mooy kii dund sharia ak xaqiqa. Loolu la sëriñ bi waxoon ne képp kuy xuus géejug xaqiqa te xuuse woo ko gaalug sharia, ab dof nga. Ndax géej la goo xam ne gaalug sharia mu lañ koy xuuse. Maanaam kon ngir dund xaqiqa ci sharia lay jaar ngir dund xaqiqa, mbokk yi. Nee na képp koo xam nag da nga ne damay dugg ci géejug sharia gi waaye du ma yor gaalug xaqiqa, géejug xaqiqa lay dugg waaye du ma jaar ci gaalug sharia, nee na kooku dof la, ndax la muy wut du ci jot. Moo tax xam-xam bi ñuy wax fiq bu ñuy jàngal nu ñuy jaamoo Yàlla, ndax Yàlla dafa ñoo sant ñu koy jaamu, te jaamu gi mu wax ni mu ko bëggee. Waxoon yonentu ay salaam ne ko fastaqim kama umirta, tegul ci yoon waaye niñ la ko sante, bul fétal, bul doxe sa sago, bul doxe sa yëg-yëg, waaye tegul ci yoon niñ la ko sante. Moo tax sëriñ bi waxoon ne jiital xam-xamu fiq moom lañu war a def ci tasawuf. Wala ñoo seet nu ñuy sellale jëf ji, nañ fexe ba xam nu ñuy jëfe jëf ji, nuñ ko diglee. Boo ko xamee ba xam ko nag, door wax li jëti nag nooy fexe ba mu sell. Waaye boo xamul nuñ koy jëfee, kon sellal mënut fa am, ndax li ngay def da nga koy làmbatu, Yàlla bëggul koo koy làmbatu, bokk yi. Jàngaloon nañu it tawxiid lañu war a jiital, fexe ba parce que sell, waaye bu ñu noppee fiq lañ ci war a teg, door a xam, door a yittewoo xam-xamu tasawuf. Waxoon na it ne bu ñuy misaal tawxiid ak lislaam ak lixsaan, dafa mel ne aw yaram, jëmm joo xam ne roo gi mooy tawxiid, yaram wi mooy lislaam, yére yi muy sol nag mooy tasawuf. Kon diine mënta am te tawxiid amul moom. Waaye nit jëmm ju taxaw solut yére yi desu ko tudde nit. Mooy kon koo wax ne nee na jullit la, gëm na Yàlla, waaye dundu sharia, ku def yaramu neen la, kooku kenn du ko tudde nit. Ku amut yaram, maanaam jëmmi diine mënta ñàkk nekk ci diine, mooy ruu gi. Ruu nag ci aw yaram lay ne, aw yaram lay ne. Mooy kon lislaam bu amut diine mënta nekk. Waaye bu lislaam amee, diine am, ruux gi am, yaram wi am, te solutu yére, kooku def su ko wooye nit. Te mooy kon ki wax ne am na tawxiid, am na islaam, waaye nag dundu tasawuf, kooku solutu yére muy tam. Kon yépp la ñuy boole ngir door a jag, mbokk yi. Kon yittewoo xam-xamu fiq lu am solo la. Doon gi ñu doon jaamu Yàlla moo ñu ko waral, ndax dañoo digal topp ndigal ak bàyyi tere. Ndigal nag dañ koy xam, tere dañ koy xam. Ku fétal mën ngaa def dara jàpp ne lu baax la, fekk safaan la. Mën ngaa bàyyi lu baax te fekk lu war la, te fekk fétal moo la ko waral. Loolu it jar na di bàyyi xel. Boobaa nag danañ jàng tawxiid ndax sunu lislaam mën a wér, waaye danañ jàng fiq ngir sunu ni ñuy dundee lislaam mën a wér, waaye danañ jàng lixsaan ngir tasawuf ci mën a baax, ñu mën koo jariñoo. Loolu mbokk yi nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Fii ci àdduna ab jaam liñ ko fi sant mooy buy dox dem jëm ci Yàlla na jaar ci yoon wuñ ko jaarloo. Te Yàlla it daa bind sharia noo xam ne it jamono yëpp ak béréb yëpp la baax. Maanaam foo mën a nekk ci àdduna, diine nekkut loo xam ne mënees su fa dund. Ni Yàlla bind sharia jamono ju ne, lu yees lu xew lu ne tëri na ko noo xam ne jullit ñi mën nañoo génne ci biir lislaam ji ci fiq luy tax ñu xam ne lii kat lii la ci Yàlla àtte, muy lu amoon wala lu amutoon, ndax am na lu nuroo mbaa lu mbokkalaate. Kon day wane ne diine ji yaatu na, diine ji ngir ñëpp la, waaye diine ji ngir barab yëpp la.
Loolu nag buñ tegee nee fiq moom nañ jàpp ne mënatuñu dund diine ci nam waree. Kon lu mat a bàyyi xel la bokk yi ci jamono joo xam ne am nit ñoo xam ne jàpp nañ ne yooyu yëpp ay détails la, dañ lay wax ne la téere yi fiq yi wuutee bare ci nekk kenn xamul lu muy nuru. Diine du loolu mbokk yi. Am na ci loo xam ne suñu borom moo ko bëggee noonu, waaye aw yoon la. Buñ nee yoon a ngi nii, fii baax na, fii baax na, fii baax na, foofu jaar baax na. Li baaxut koy mooy jaar ci yoon woo xam ne buñ la nee ku la wax yoon yi doo wax kenn, foo jëlee lii doo wax fenn. Diine nanguwul loolu mbokk yi. Daa jug ci sama xel rek, déedéet, dañ ma ko digal, loolu lañ sant mbokk yi. Kon nag faaw ñu jox yitte xam-xam yii nga xam ne mooy tax ñu mën a jaamu Yàlla, mooy tax suñu yëngu mën a am njariñ. Waaye jaam di sonn di kër kër yi guddeeg bëccëg, di ñàkk alalam, di ñàkk waxtoom, di ñàkk léppam, ba def du ci jëlee dara, loolu baaxul. Te bokk na ci li koy waral nag ngay dox doxin woo xam ne teewu ko ci yoon. Loolu lu yitte yi bari bari, lu pas fi bari bari, na tegu ci xam. Sëriñ bi noonu na joxoon na ndigal taaliba yépp nañ jàng seen diine, jàng sharia mu leer mii, wax ne warlu naa it téere ñu koy jàng, yéen góor ñi ak jigéen ñi. Kon kenn ci ñun amatut lay, nañu jàngal suñu bopp, jàngal suñuy gone ngir ñu mën a tegu ci yoon bu ëllëgee ñu mën a mucc. Buñ ko defut bu ëllëgee ñooy tooñ suñu bopp. Lu ñu mën a woo lu dul nag wax ji sëriñ bi waxoon, yar ñu ci, yar ci njaboot gi mu ci yaroon, leneen lu ñu leen mën a waxee ay wax la. Waaye sëriñ bi moom boo delloo ci mbindam, delloo ci ñim yar, delloo ci njabootu boppam, da nga xam ne diine ci sharia lay lalu, xaqiiqa ñëw tegu ci kaw. Yàlla nu Yàlla boole dimbali.